Spécial safar, ñun ak yéen ci Bprod Média. Équipe bu Pro Média fas yéene ànd ak yéen première bés bi njëkk ci weeru safar ba bu keroogee 18 safar fële ca Touba. Yow mi nga xamante ni que da nga bëgg a màggal ci sa biir kër, wala nga bëgg a màggal ca dëkk bee di Touba, wala nga bokk ci ñuy organiser bi ci safar yi ci Sénégal ak li ko wër, équipe bi Pro Média dina fas yéene ànd ak yéen, jox leen équipe bu doy. Moo xam yow mi bëgg a wane sa màggal, say bernde ak xew-xew yi nga xamante ne que moom la ñu dund ci bisu màggal, ci njëkk lu yomb, njëkk lu xewle, ñu jox la équipe bu ko mat, caméraman, reporter, defar la si vidéo ba mu jàkk, dugalal la ko ci suñu biir chaîne bi di Bprod Média. Kon màggal 2022 ak Bprod Média, ñun ak yéen, incha Allah.
Internet yu Bprod Média, mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, dellusiwaat ak yéen ci vidéo yi nga xam ne yéen a ngi koy safoo di ko faale ci site internet bi di Bprod Média. Nu dellusiwaat ak sunu jigéen, suñu xarit, ah soxna Jaara, ngeen xam ko, macha Allah. Tey mu am tuut tànk, ñu tudde doom ji Seydina Mohamed. Nin koy waxe ci yëpp rek, yàlla na dund te am barkeb turandoom. Sama jigéen, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, maa ngi lay fay bu baax a baax.
Yaa ngi ci jàmm ba?
Maa ngi ci jàmm, waaw, maa ngi ci jàmm.
Li nga sañ sa lan la ni?
Ah, yaayu Mouhamed rek.
Waaw, macha Allah.
Waaw, dëgg ne.
Wana nga ne yaay yaayu Mouhamed.
Waaw, maa yaayu Mouhamed moom.
Madame Seydi.
Madame Diop. Taalibe Cheikh Sidi Khayri, borom Badru du Dia.
Ndeysaan.
Waaw, maay taalibe Cheikh Sidi Khayri.
Ni ma ko waxee, nga am tuut tànk, mbokk yi, xarit yi, ñëpp a ngi teew tey, lan nga yëg?
Ah, kontaan, kontaan mu sori ci man lool tamit. Ma doon ñaan Yàlla, Yàlla may ma tuut tànk. Far Yàlla dogal ko. Ma doon ñaan Yàlla tamit, Yàlla bu ma mayee tuut tànk, ma am doom ju tudd Mouhamed. Yàlla may ma ma am doom ju tudd Mouhamed. Wax dëgg Yàlla, ma kontaan ci lool, am ci mbégte lool tamit. Dëgg Yàlla. Di sant bu baax tamit sama borom kër. Di ko ñaanal Yàlla bu baax, ndax moom moo ma dooleel. Moo ma dooleel bu baax, moo ma jàppale. Dëgg Yàlla, lu ma mën ginnaaw Yàlla ak yonent bi, moom moo tax. Maa ngi koy sant di ko gërëm bu baax, di sant sama njëkke Ndey Penda Seen mi nga xam ne seetaanuma benn yoon, lépp moom la. Lu jig njaaga mooy njaag, Ndey Penda Seen, wallaay azim, maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm.
Macha Allah. Mbokk yi ñu xamut Jaari mooy doomu ndeyu Soumboulou Bathily, ah, di xaritam, ñu yaroondoo, fowandoo, seq lu bari. Tey mi ngi ci bis bi, ñëw na ci ngéntali bi, nga ko gisee kontaan nga?
Waaw, kooku sama doomu ndey la, ñooy ànd bu yàgg ba tey. Moom sama bis rek a ko ñor, yàgg na maa ñaanal Mouhamed. Sumbulu fu ma nekk mu nekk fa. Moom Ndey Fatou Gueye, madame Dieye, ci lu ma nekk ñu ngi fa. Mu nekk nit ku baax, nit ku oyof. Tey bañ na ko ba dane du solu. Du solu, day otesu. Te li mu otesu du ko summi ba ngoon, day liggéey. Tey loolu la jëfee, te boobu ba tey mu ngi ci jaare looy sol, looy def nii, looy def naa. Di ma conseiller, di ma teg ci yoon. Dëgg Yàlla, may kontaan bu baax. Moo Ndey Fatou Gueye ak Bousso Seck sama xarit bi, wax dëgg Yàlla, kontaan ci ñoom loolu. Ñoom Kadja kan, Kole kan, Soxna kan, ñoom ñëpp, aji kan. Wallaay, may kontaan ci ñëpp, di nuyu sama mag Amita Sarr, Faat Sarr, Marème Diop, ñoom ñëpp jëci.
Mu mel ni moom siiw siiw taxu koo fàtte ay xaritam mbaa mu baleen.
Non, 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 siiw taxu ko fàtte ay xaritam. Sumul nit ku dëggu la, nit ku baax la. Nit ku dëggu la, nit ku baax la, nit ku gëm Yàlla. Te moom lijjantiwul ay affaire de siw sax, parce que ñun ba muy siw sax, nii mu nekkee ñun nii noonu la ma sa nekkee ñun. Bu ñu ñëwee kafre fecc yooyu daal mooy suñuy mbir ak moom.
Te noonu la doxale. Boo ko gisee kay nga xam ne kii si sama mariage nii la taxawaay bu mel nii la taxaw. Lu ne mu wàcce ko fi. Ren bii tamit noonu la defee waat. Waaw. Kontaan bu baax tamit ci moom.
Ci ñëpp.
Kontaan ci ñëpp, sant ñëpp, gërëm ñëpp, waaw.
Merci beaucoup.
Waaw, merci, di kontaan ci yow, di la remercier bu baax yow tamit. Waaw, macha Allah.
Macha Allah.
Waaw.
Bég nañu.
Waaw.
Tey suñu jigéen, suñu xarit, ah, ni leen ko waxee ci image yi, Jaari doomu ndeyu Soumboulou, doomu ndeyu Mboose, Diamant Noir, bàjjen. Tey fiis laa lay wax, fiis ci loone.
Fiis rëy na lool fiis. Affaire bandi la de fiis.
Keroog yaa ma waxoon boobu buy ñaaw na ñaaw rek, na ñaaw tey.
Ah déet, du ñaaw koy, waaye dama xam ne boole ma après dinaa la wax, man la waxal fii li nga wax fii ci fulla.
Ma lay wax nga naan ma comme xas na ba ñaaw na ñaaw.
Na ñëw rek yow fii.
Léegi nag ñaawu koroog laa continuer ba tey.
Kon korog lu ñaawoon?
Moo li ñaawoon.
Ah déedéet.
Moo tax tey ma ne la fiis tey moom affaire
Mais lan moo ñaawoon? Boo dee fiis man la teg.
Waa ci loo ne?
Maa ngi nii di la kontaan bu baax, macha Allah.
Ni nga defaat tey.
Waa gis ngeen ni tubaarkàlla lii moom coro benn coro sama doom. Doomi ndeyu ñàngaa jaar fii, doomi ndeyu Ada Sarr moo def lii, macha Allah. Ñëw wuy si rek tubaarkàlla, nu mu tuddati, jaari doomi ndeyu Soumboulou, waaw.
Macha Allah, ni ngeen ko accompagner rafet na lool yaak sarak.
Waaw, parce que nag dëgg neexul, ànd moom lool rek la. Te bàcc li moom ku ma xam rek daf maa boole moom ñu ànd ci mu rafet, wax dëgg Yàlla, te dara ñaawul. Ñoom it ñu bëggal ma seen bopp lool nag, wax dëgg Yàlla, jaari baax lool, wax dëgg Yàlla, macha Allah. Moom tamit donc Ndey Faatu ak seen xarit ba nekk Italie, ñoom daal ku Soumboulou am daal tubaarkàlla nga nit ku baax daal. Nii la Soumboulou amee, noonu loola amee te dara ñaawul, tubaarkàlla, moo waral lii, waaw.
Dellu si waat ak moom li ma ko laaj sànq moom jaari digganteem ak Soumboulou, mu mel ni lim ma wax moo am, mooy star wala siiw wala yooyu yëpp fokk ko ci moom, lu mu xew la da koy gis mu teew.
Waaw, kii jàll moom xanaa gisul li may def ni yow.
Yaay yow di sa yaay rek.
Kaay nii. Waaw, xam nga jaari dafa nekk nit koo xam ne macha Allah, wax dëgg Yàlla, baax rek am solo. Ndax boo baax baax a indi lii lépp. Boo gisee nii mbooloo mu ñëw nga xam ni jaari nekk na nit ku baax. Ndax fii ak fi réew mi toll, tubaarkàlla, jot temps dafa seer, waaye jaari moo tax ñii ñëpp ñëw ci mbaaxam, ci ni mel ak Soumboulou. Wax dëgg Yàlla, man damay déggante ak jaari, mi ngi sama groupe, damay déggante bu heure bu ma neex, te bu ko neexoon nag tubaarkàlla mañ ko ca fekk. Moo tax nit lu mu am rek tubaarkàlla ci bisam moo ko may, waaw.
Nga dellu si keroog ñu wax ci lu seer lu sa rakk waxoon Soumboulou, muy denrées yi de nécessité yi, les premières denrées de nécessité, dund bi, ceeb bi, soble si, ñu waxoon ci koroog ci vidéo bi mu ci def. Mel na ni dégg naa ñu ne wàññi nan ko.
Waaw, dégg naa ni wàññi nañ ko. Gis naa benn vidéo, benn commerçant wax ko ni wàññi nañ ko, def ca solo le pomme de terre yëpp ni wàññi nañ ko. Dëgg Yàlla.
Mel ni message bi Soumboulou lancé woon jàll
na. Jàll na, message bi jàll na, te loolu rek lañ ci doon soxla. Man neewoon naa leen tubaarkàlla, président boo xaree xolu Soumboulou moom nga fay fekk, te tubaarkàlla macha Allah, te dafa yor noppi gar, boo yor noppi gar mi bu sax njaboot waxee li ñu wax da nga leen ciy fekk si. Te moom président tubaarkàlla, Yàlla taxawaayam yàgg, loolu la yore ne ñëpp njabootam lañ ba njaboot gu ci wax rek tubaarkàlla daf lay déglu. Bu la dégloo nag tubaarkàlla mu xool liy njariñ mu jël def ko mu doon njariñu ak sa askan wi. Loo tax man bi ma ko yëgee, wax dëgg Yàlla, dama cee gën a kontaan, ndax nag njaboot jàmm rek ay mbokkam, te fi nga waxee lu baax ñu tontee fa la lu baax, loolu dara mënu koo fay tubaarkàlla.
Déet, mu mel ni sax yéen artistes yi loolu ngeen mooy seen rôle.
Waaw.
Dara seer ci dëkk bi ngeen wax ko, c'est parce que nit ñi dañ leen di bëggee.
Dafa dem ba nag ñun artistes yi dañoo mel ni amatuñu baat ci réew mi. Ndax wax dëgg Yàlla, boo taxawee ni kii mbubb mi sol dafa ñuul, am na ku pare taxaw ci yow ni la solo lu ñuul, lu orange nga sol, ngir lan? Ngir xool nu mu la mën a dammate. Te yooyu baaxul. Ñëpp àdduna ñu ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, ñoo bokk lépp. Artiste beeg ku dul artiste dañoo di jàppalante, di war di dimbalante, di xool ki nga xam ne sax wax nañ ko loo xam ne sax rafetul sax, ñun ah nañ ko jéem a rik dindi ko nag te xool rafet ñu def ko, parce que loolu rek mooy àdduna. Man toujours damay wax naan lépp lu ma mën a wax ci internet bi, fu ma ko mën a waxee, nañu ma xoolal li nga xam ne ku ko déglu sa xol sedd féex, ñu tegal ma ko. Li nga xam ne ku ko déglu day am dalay gaañ, parce que wax bal la dalay gaañ, nañ ma ko dindil, parce que réew jàmm la ñu nekk, Sénégal la ñu nekk, te gaañu baax ñi fi tëdd moo war a tax kenn ku ci nekk nga war a yéene sa morom jàmm, nekk moom ci jàmm joo xam ne tubaarkàlla képp ku ne danga ci xaj, macha Allah.
Kon nan wax ñu gën a wàññi, bu gën a wàññeeku it mu baax.
Waaw, moom tubaarkàlla xam naa ne ca lañ jëm, ca lañ jëm, ndax nag li tax ca lañ jëm mooy yaay Maam Jaara bu Sobaali, maami Serigne Fallou, maami Serigne Saliou, maay borom njuru borom jàpp nal, maami Sëñ Muntaxa Mbàkke, tubaarkàlla moom lañ dippee taawam bi laal yokk. Xam nga nit léeg-léeg nga laal dara mu am solo, léeg-léeg nga laal dara it mu gën a dellu ginnaaw, waaye tubaarkàlla macha Allah laf cat lii mu laal daal ñu gis ci suñu bopp, Yàlla nañ gën a gis suñu bopp.
Te nit ñi itam mu gën a gis suñu bopp itam, nan ko jàpp dañoo gën a gis suñu bopp rek, gën a gis suñu bopp. Li nga xam ne ak ku mën a doon, ak ku mën a doon, ak fu waay mën a ne, lépp lu mën a te xamal naa la ñaar de. Ay Sëriñ Bamba gii bu doon jar saako soble 100 000 dañ koy jënd. Danañ nokkos, danañ tufe, danañ yaasa, danañ lakk jën, dinañ doxata lépp soble koy te dañ koy def. Ndax xam nga lu tax? Borom bis, borom màggal gi moom moo liggéey liggéeyam. Kon bu Yàlla dogalee ne tubaarkàlla màggal gi ñu dugg ci nii rek ñu wàññi lépp, ah dañ koy sant suñu borom. Dañ koy sant suñu borom nag. Tey wax nag tubaarkàlla sëñ Muntaxa Yàlla fi yàgg te wér tubaarkàlla, di ñaan Yàlla itim lépp loo xamante ni doon na lu nit di dunde, li jaboot di dunde, mu gën a wàññiku it, Yàlla nañ ci Yàlla defal jàmm, defal ñu tawféex tubaarkàlla. Ndax nag gémmiñ gu Yàlla xar faa mu sant dara, te nañuy jàmmante, nañuy jàppalante, nañuy rafetoo, nañuy xool li kii wax lu rafet mu yokk ko, te bañ a xool kii wax na lu rafet nga jël ko dëppaat ko wax leneen. Day gën a jaxasem réew rek. Waaw, te réew mi doon na réew moo xam ne tubaarkàlla ñëpp a ko bokk. Joolaa beeg see sooral beeg seesee beeg géwél beeg lawbe beeg tëgg bi, ñun ñëpp ñoo ko bokk. Kon nañu ko rafetaloo ba képp ku ci ne seen sa morom rek xam ne kii li ma wax man naa ko jàpp ne man mii la ko wax, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Waaw, maa ngi jéggalu ñëpp te ñaanal ñëpp jàmm. Bu fekkee ni wax nañ ci loo xam ne tubaarkàlla am na ñu mu laal wala mu am ñoo xam ne gisewuñ ko ni ma ko gisee, maa ngi leen koy jéggalu.
Fi nga daanee la dina tax léegi ñaawatul, day rafet.
Ah.
Ma ne fi nga daanee la dina tax ñaawatul, day rafet.
Waaw, dara du ñaaw.
Waaw, na ñaaw léegi parce que maa bëggoon mu ñaaw, mais na rafet.
Parce que du ñaaw, xam nga lu tax du ñaaw? Doo ma dëpp sa caméra ba tax mu day ñaaw, du ñaaw. Parce que du ñaaw mooy man Yàlla daf maa bind ni tubaarkàlla ki ma Yàlla booleel, macha Allah, muy Soumboulou Bathily, xamul lu ñaaw. Wax dëgg Yàlla. Te man it tubaarkàlla sama ndey, sama baay, ca fi ma cosaanoo, ca fa ma bokk, xamuñu lu ñaaw, yarewoon ma loolu. Man damay wax li ma xam ci lu rafet luy defar, parce que boo àndeek nit ku baax nga xam ne nit ku defar la bëgg, da nga koy defar ne jàppale ko, wàññiw dara. Te ñu ñëpp nag tubaarkàlla nag dëgg neexul nag ci réew mi leen dëkk. Bu ñu xoolee ci mag ñu baax ña jàll dem, te xam ne ñun Yàlla yéex, Yàlla na app soree, ku ci ne war ngaa xalaat sa bis wala loo ci nekk war naa rafet, loo nekk war, parce que àdduna mu benn solo. Ku mën a gis ci lu nit lu baax nga wax ko, wàññiw dara. Ku gis nit ki loo ko mën a yeddee ni ko bàyyi li nga nekk, lii baaxul, dama ci lee, nga def ko tam wàññiw dara. Waaw.
Yow sama xarit nga, ñoo far.
Yow moom Yàlla dafa dogal ba tubaarkàlla macha Allah dañ ñu loo bàkkee, parce que léeg-léeg ñu wax la loo xam ne sax dañuy yaakaar ni ci ñun la te fekk ni ci ñun. Yàlla mooy boole, ndax da nga nekk koo xam ni média boolewuñu. Yow média boolewuñu, li ñu boole dafa yàgg. Géejawaay ñu boole, gëm sa bopp ñu boole, bëgg lu baax ñu boole, avant ngay ne Bour Gueweul TV. Kon tubaarkàlla yow sunu yëf nga. Internet yëpp nag, internet yëpp sunu yëf lañ, mais yow sunu yëf nga, ndax Géejawaay lañ dëkk, fii leen juddoo, fi leen yaroo, fi leen màgge, fi leen bokk lépp tubaarkàlla. Kon Yàlla Yàlla fal jàpp, defal ñu jàmm, defal ñu tawfeex. I love Géejawaay, fier ci Géejawaay rek, bëgg ci Géejawaay rek. Waaw, wàllu daam jël.
Doon jël léegi baax.
Non, léppay baax.
Kontaan.
Ñoo gën a kontaan tubaarkàlla macha Allah.
Merci beaucoup mbokk yi. Tey ni leen ko waxee rek, suñu xarit moo doon tudd Jaari, doomu ndeyu Soumboulou. Xam nga Soumboulou moom suñu jigéen la, lu laal ci moom daf ñuy laal. Yaakaar naa kontaan ngeen, ñun bég nañu. Jërë ngeen jëf. Ba tey yéen a ngi ci sunu tudd jigéen Jaari Bousso Seck nag di xaritam, di doomu ndayam, ñu yàgg lool. Nga xam ne xarit mën na seede ci moroom ma lu ne, ndax séq nañu lu ne ñoom ñaar. Bousso, nuyu naa la.
Fay naa la.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax.
Li nga sañseel sa xarit.
Gis nga lii rek te di ko xeeb.
Ndeysaan.
Na jaar luñ ko defalul rek doyul. Macha Allah, kenn mënu koo fay borom. Dañuy jéem rek waaye mënuñu. Jaari baax na, yaru na, teey na, dal na, xam na nitu démbam, du fàtte démb. Am na kóllëre, ndax bu doon day fàtte démb kon Sicap Mbao moo ñu boole woon, kon heure bi bàyyante nañ parce que nekkatul Sicap. Mais tey la ma gën a jàpp, tey la ma gën a bëgg, tey la ma gën a fonk. Macha Allah, di ko ñaanal rek ci xewam bii mu am, doomam bii Mouhamed, ñu di ko xaar boobu ba léegi, 2006 ba léegi, tey la ko Yàlla dogal. Moom ak Baye Ale, di ñaan Yàlla yal na am ay raq yu bëree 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 bëri ci barke Seydina Mouhamed.
Amiin.
Te mu nekk seen njiglaay, Yàlla may leen gudd fan, dund ba Mouhamed mii di leen yóbbu Màkka, di leen weer ak a weri ci barke Seydina Mouhamed. Ndax jaari lu ko Yàlla defal rek, macha Allah, mérite woon na ko, ndax borom xol bu rafet la. Waaw, lu mu am rek Yàlla xolam la ko fay daal. Te des na nag, am na yeneen yuy ñëwaat. Waaw, des na.
Kontaan nañu.
Waaw, maa leen gën a kontaan.
Merci beaucoup.
Ok.
Spécial safar, ñun ak yéen ci Bprod Média. Équipe bu Promédia fas yéene ànd ak yéen première bés bi njëkk ci weeru safar ba bu keroogee 18 safar fële ci Touba. Yow mi nga xamante ni que da nga bëgg a màggal ci sa biir kër, wala nga bëgg a màggal ca dëkk bee di Touba, wala nga bokk ci ñuy organiser bi ci safar yi ci Sénégal ak li ko wër, équipe bi Promédia dina fas yéene ànd ak yéen jox leen équipe bu doy. Moo xam yow mi bëgg a wane sa màggal, say bernde ak xew-xew yi nga xamante ne que moom la ñu dund ci bisu màggal, ci njëkk lu yomb, njëkk lu xewle, ñu jox la équipe bu ko mat, caméraman, reporter, defar la si vidéo ba mu jàkk, dugalal la ko ci suñu biir chaîne bi di Bprod Média. Kon màggul 2022 ak Bprod Média, ñun ak yéen, incha Allah.